Liggéey bi. Am na ci ay yaay, am na ci ay mag. Bijou Ngoné ngi nii, kenn dégg ko ci dara lu ñàkk fayda. Ku ko def dara lu dul yoon, dara yenn yóbbu la police. Muy keneen ak keneen noonu, man mii toog nii di chroniqueur, xaw ma chroniqueur rek.
Waaw, chroniqueuse.
Ku ma tooñ, police laa lay yóbbu.
Très bien.
Nekkatuma ci kenn di wax, nekk ci réseaux sociaux bi di Déedéet, comme yenn saa yi ko waxin la daal.
Te nga bañ a yóbbu kenn.
Maanaam yow doo tontu ko.
Du ma waaw, nekkatuma di tontu ay wax yoo xamante damay ñàkkal fayda.
Amul sens de, Amul sens.
Mais Aïssatou Diop Fall, li mu def dafa moom moo tooñ Oustaz Modou Fall, moo tooñ Aziz Ndiaye. Dafa mën a tooñ.
Eh, bàyyi ma.
Déedéet, dafa mën a tooñ.
Bàyyi leen waxal.
Dafa mën a tooñ parce que tey gàmmu jàmbur wax nga ci li ci sa xalaat, mais wax ci lu yem. Moom Aziz Ndiaye loolu la sentir, loolu la def.
Waaw. Nit day maandu de.
Oustaz Modou Fall li mu def moom la sentir, loolu la def, parce que am na plein droit nekk ci mbooloo, soxnaam nekk fa, parce que moom tout le temps mooy nekk ci réseaux sociaux yi, kenn gisul jabaram.
Man loolu laa wax. Nit da ngay maandu.
Am na plein droit ne madame Ndiaye jugal taxaw.
Ci tagg bi ngay tagg yeneen bi foofu ngay boole sa
Ni nga gis Oui, ma foofu ta foofu commencé ko da loolu da doon waxtaan.
Loolu dara. Bu doon gelam la mu garaaw, soxnaam la.
Du gelam, soxnaam la. Aziz Ndiaye tamit jabaram bi mu école Du gelam, du
Te Ngone.
Ah.
ngóori.
Ngone.
Yooyu am na fa.
Ngone.
Am na fa.
Xam naa naroo wax jàmm, mais
Aziz Diop Fall
Nee na ko ku ci nekk dama jox loxo di
Waxal.
Da ngaa armé wu nii ba war a wax, xam naa li nga wax dina garaaw yow.
Waxuma dara de.
Mais Ngone.
Waaw.
Ngone.
Déggoo leen jumboor yeneen ndax loolu lépp am na ca gàmmu ga.
Ngone, man de barki Serigne Saliou Mbacké, Aziz Ndiaye musuñoo toog. Xaw musuñoo.
Kooku moom nit ku baax.
Musuñoo xoolal, maanaam dama wax ne man xaw ma Aziz Ndiaye.
Ba pare.
Xamal naa ko nii en tant que Aziz Ndiaye mu xam ma, mais musuñoo toog, du sama dara.
Tooñ bi Moom mi ngi wax Ousmane Modou Fall, Aïssatou rafetul, mu ne Aziz Ndiaye boo jénnee yow sa papa lay tàmbalee.
Mais dama wax ne Aziz Ndiaye bu gàmmoo gàmmu bu mel noonu. Non, loolu moom déggoo li ma la wax.
Aïssatou Diop Fall amul éducation bu baax.
Su ma doon Aziz Ndiaye loolu dama koy couleur débat boobu bu
Dëgg la.
Non, man
Nee naa leen waalo yeewu na. Waalo yeewu na de.
Dëgg la.
Yeewu na.
Dëgg la, parce que man bëgguma nit kuy dépassé ay nit. Góor lu mu mënti tuuti, lu mu tuuti tuuti ngay jigéen.
De Mame Ndiaye Savon loolu la ko wax de.
Dëgg la, kooku sa kilifa la. Mais kooku yoonam nekku ci. Am na droit, moo moom xaalisam, moo moom këram, moo nekk gaynde Tiwaawan, parce que ñun Touba dañ faa bëri ay gaynde, am ñu fi benn gaynde kese.
Non, ay.
Aziz Ndiaye.
Xaaral.
Aziz Ndiaye mooy Baye Fallou Tiwaawoon, loolu ñëpp wax nañ ko.
Baye Fallou Tiwaawan la, gaynde Tiwaawan la, nit ku baax la, jàmbaar la.
Chapeau à lui, jàmbaar Jimboori bul noppi, bugguma ngay noppi sama xarit bi.
Non, du question. Du question gaynde.
Nga nekk jigéen nekk di saaga nit ñi, di xas nit ñi.
Non, du question gaynde ak jàmbaar sax, dama ne gis nga yoonu yàlla.
Tooñ moo baaxul.
Yoonu yàlla.
Tooñ moo baaxul te man lenn lenn rek laa ciy wax.
Yoonu yàlla. Dañ ne la jumaa même boo fa ñëwee sax gis ay nit di waxtaan, sa yoon newu ci.
Waaye yow.
Ni da ngay
Jëlee seen làmmiñ dañuy julli sax, waroo leen koo wax.
Man xam nga lan laa wax.
Muy lan?
Ay sa oustaz Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall. Bu leen fekk ñuy xuloo, ku ñëw oustaz Modou Fall ngay yedd. Koo xam ne yow tooñ nga ñëpp.
Tooñ nga ñëpp.
Waaw.
Waaye ki sëy Tuubaa kii du nit.
Ku ko fekk muy xulloog Aïssatou Diop Fall, man su ma leen fekkoon oustaz Modou Fall laa yedd.
Laay ngoone jërëjëf.
Noo koy yeddee?
Waaw, lu tax ma koy yedd?
Ah.
Parce que yow da ngay toog naan xaala woo xaala rasulilaay.
Waaw.
Di wax ay nit.
Waaw.
Di nga bokk ci ay porte-parole l'islam, di wax nit ñi nan mooy l'islam, mais boo demee ba da wàcc sa yoon di tontonte koo xam ne xuloo naag ñëpp.
Ñëpp.
Te waxul wax joo xam ne wax ju tegu la.
Néew la.
Ku ne xam ne waxam mooy loolu. Yow da nga toll foo xam ne grade bi nga yor, grade bi nga yor, oustaz, yow lan ngay wax ay waxi yàlla ak yonent bi, bu la fekkee ngay wax bay jëmale ci ay juutalisation.
Waaw.
Am na benn kii bu ma sax da ko wax ci grade oustaz de, nee na oustaz yegg fa.
Déggoo li ma la wax, xam nga àdduna bii nag. dañu koy wax ya am na ñoo xam ne nag ay oustaz la ñu.
Am na ko ah, Jumbo,
Mu ne
Déggoo li ma la wax.
Waa ji daal xaw ma ci ban mooy émission guddi gi.
Waaw.
Laa ko seetaan, waaj nee na grade oustaz.
Waaw.
Egg fa noonu, nee na oustaz Modou Fall du oustaz.
Waaw, déggu li ma la wax.
Nee na grade oustaz mu ngi mel ni comme armée.
Eh, oustaz la nag, bàyyi leen jàmm.
Non, maanaam oustaz.
Waaw.
Le mot baatu oustaz bi.
Waaw.
Nee na oustaz bi grade la.
Waaw.
Comme ni ngay waxee colonel bi.
Effectivement.
Commandant.
Si, si.
Brigadier.
Si, si.
ASP.
Ok, parce que oustaz ki nit koo xam ne tey jii mooy jàngal nit ki kay, comme man tey su ma toogoon ba am loo xam ne xaw ma ko sama diine, kan laay laaj? Oustaz.
Mu gindi la.
Man ba ma toogee ba gégg nangam ak nangam ak nangam, am na oustaz boo xam ne ci jamono ay loo xam ne buñ ma nee nangam ak nangam, may woo oustaz ba ne ko nangam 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 lan la. Mu ne ma lii lan la. Mais oustaz boo xam ne yow kuy gaaruwaale yow lay ab, man bu may gaaruwaale damay tàppe oustaz Modou Fall.
Dëgg la.
Gis nga yow oustaz, man ku ma gaaruwaale am na kër gi ñoo xam ne ñu soxor ñu iñaan. Su ma ko bëggee oustaz Modou Fall lay wax.
Moo lay jox mooy ah.
Su may gaaruwaale sama xarit bu iñaan, oustaz Modou Fall lay wax.
Loolu am ci réew mi kat, soxor iñaan.
Waaw, dama la koy wax, waaye loolu du loolu oustaz.
koy tàmbalee. Soxor iñaan moo am ci réew mi.
Mooy oustaz.
Yéen daal yéen def li oustaz Modou Fall daal.
Loolu du loolu oustaz. Moom bu ko fekkee muy wax ci ay waxu juutal naan maa ngi dem te ñëwaat ci.
Dëgg la.
Ci juutalisation bu di ko wax. Nit ki mënoo jiitu tam ba kenn du la tudd.
Non, dafa juum.
Ok, te dafa dem ba nga xam ne dafay bëgg a yàq Aziz Ndiaye, di ko duggal ci ay gaam.
Non, dafa juum.
Aziz Ndiaye c'est un nit ku am personnalité.
Wax nga xam naa ne suba.
Aziz Ndiaye déedéet, nga xam ne lan moo tax.
Non, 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 du leen tontu. Jimbori.
Baax na, Dina gën tontu de.
Ba pare Aziz Ndiaye nit ku baax la.
Jimbori, looy wax ci loolu?
Man li ma bëgg mooy Aïssatou Diop Fall bàyyiwul kenn. Man
Non, coow loolu, non, xoolal, loolu dafa war a jeex quand même.
Aïssatou Diop Fall coow Mais lu mel ne oustaz tey, gis nga yow loo xam ne Yàlla mi ñuy bind sax, am na ñoo xam ne gëmuñu ko, am na ñoo xam ne dañuy toog di wax Yàlla lu neex yara di wax Yàlla ci yanant bi nangam ak nangam.
Dafa war a jeex.
Léegi yow boo toogee ba nit dégg la ba wax la loo xam ne tey ji war la ko wax, dama lay laaj ndax yow war ngaa mën a génn Na am fulla ak fayda ak personnalité.
Daa bari ci màggal gi.
Lan daa muur lu bëri ci màggal gi?
As Dabala mi dee woon moo du muuroon lu bëri ci màggal gi.
Muurul dara ci màggal gi.
Ankay.
Non, muur.
Moo tax xool kenn talatul woon ay wax.
Waaw.
Waxu soo bis beeg yooyu parce que dee dafa foor. Tâche Dabala daa nekkoon ci xolu nit ñi. Mais fu nekk la tudd, fu nekk la tudd, pour lan?
Dëgg la de.
Ko fàttali.
Ana photo yi nit ñi di wax.
Dëgg Yàlla.
Mais xam nga tey kii.
Kër gee dàq suba la tabaski, jëlal ñaar ñi.
Xam nga tey kii Oustaz Modou Fall. Yéen da ngeen ni Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall, képp ku ko teral, yonent bee tax nga teral ko.
Dëgg la.
Dëgg la, loolu am na.
Yonent bi dafa am, dañoo bind Muhammad Rasulullah.
Alayhi salaatu wasalaam.
Yéefar yi ne ko nanguwuñ ni yaay Rasulullah, da ngay effacer Rasulullah.
Dëgg la. Dëgg la.
Yonent bi woo saxaaba yi ne leen, parce que jàngul, mu ne nañ ko wan fu Rasulullah ji nekk, mu effacé ko. Bis boobu Seydina Omar dafa mer bay baax.
Ndeysaan.
Ñu wan ko Rasulullah ji, yonent bi jël bic effacé turam.
Oustaz bi, ndeysaan.
Kon Oustaz Modou Fall, li tax ñu naan ko Oustaz du sax Oustaz. Ma ne yonent bi bu mu nee effacé turam moom yonent bi. Rasulullah ji, Muhammadu Rasulullah.
Ci nangu.
Bi muy dugg Màkka, ñu ne ko da ngay def Muhammad Ibnu Abdallah. Nangu ñu yaay Rasulullah, parce que bu ñu nangu woon ni yaay Rasulullah du ñu xeex ak yow.
Ndeysaan.
Yonent bi jël big, yéefar bu mu ne kii jullit yi ku mu ne effacé ma ko nga lànk. Parce que ñooñu nangu nañ ni mooy Rasulullah. Moom mu jël big, moom yonent bi effacé boppam. Te Te Modou Fall, képp ku ko teral, yonent bee tax nga teral ko.
Macha Allah.
Dëgg la de.
Ba pare TFM, est-ce que xam nga dafa soppaliku site internet, nekkatul télé?
Looy wax ni?
Oui.
Lu ko waral?
Parce que dañoo may Oustaz Modou Fall mu fay xuloo yëpp, loolu du yëfu télé si plateau bi. Ba pare TFM boolewuñu Oustaz Modou Fall ci oustaz yi, ci rappeurs yi lañ ko boole. Comprendre nga di ma la wax? Parce que xam nga lu tax ñu boole ko, xam nga lu tax ñu boole ko ci rappeurs yi? Oustaz Modou Fall ci rappeurs yi laa koy Déedéet.
Boole wuñ ko ci Oustaz.
Rappeur.
Waaw.
Loolu dara rëcc.
Voilà, Oustaz Modou Fall bi mu ñëwee, Modou Fall bi mu ñëwee, kan lañ ko booleel?
Pape Cheikh.
Fan ci?
Pape Cheikh Diallo.
Pape Cheikh Diallo.
Am mbalaxmaan lañ ko booleel. Kon boolewuñ ko ci oustaz yi.
Émission bu neex sax.
Oustaz dañ la daan tegal oustaz mu lay laaj ay masala.
Émission bu neex.
Yaa ngi wax lu doy waar.
Émission bu neex, divertissement bu neex.
Waaw. Xaaral, xaaral, non, ay sot bul dem foofu. Dinaa mos a dem sa kaw de.
Wala
Ah, noppi naa.
Yaa ngi dégg? Dama ne Non, déglu ma wax la.
Nee na bu ma dem foofu, noppi naa. Waaw.
Mu oustaz buñ la tey jii may sa mii soo ko woowoon mu ñëw ne ko dama bëgg mu nga nekk Feeling Dakar, ma boole la ak benn oustaz te mu bañ, parce que danaan loolu du sama domaine, man théâtre kat laa. Mais oustaz Modou Fall day oustaz ba pare bëgg place, bëgg a placé, ñu ne ko dañ lay booleeg Pape Cheikh Diallo, mu nangu. Mus ñu oustaz Modou Fall li muy def nii, est-ce que xam na ci kan la ko royee? Kan moo ko fi njëkk a def, xam nga ko?
Déedéet, kan moo ko?
Moustapha Gueye ak Makhtar Seck. Ñooñu biñ ko daan def, dañ leen di booleeg seen moroomu oustaz, mu leen di laaj masala, ñuy tontu. Oustaz xamul, Oustaz Modou Fall xamul sax luy masala.
Moustapha Gueye RTS.
Man daaxumaa jàng lax dar yu rek nga génn nekk ci télé.
Waaye dégg Ñun am nañ oustaz ñun tamit.
Waaw, ndax xoola Oustaz Modou Fall moo wax la benn affaire, moo tooñ Aïssatou Diop Fall.
Ah.
Waaw, danga may laaj lu tax mu tooñ ko.
Lu tax mu tooñ Aïssatou Diop Fall?
Waaw, Oustaz Modou Fall bi mu defee gàmm gi fële kër Aziz Ndiaye, bi ñu xëyee ñëpp a ci wax.
Dëgg la de.
Aïssatou tamit da ci day liggéey, dañ koo posé question, mu ne loolu du woon yëfu foofu. Ba pare Oustaz Modou Fall dafa xeex bi daf cee porté saytaane te yëgu leen ko.
Ah bon?
Xam nga lu mu ci porté?
Mooy lan?
Daf ci porté Sonko, naan ko Sonko jub jubbanti moo fi am, te moom Macky Sall xottil ko fi 30 mètres jasineer, jox ko ay millions ci bi affaire bi kiyee. Mu porté waa Pastef pour xeex ak Aïssatou Diop Fall, pour jàllale message am. Ba pare Aïssatou Diop Fall di toog TFM di ko fay, mu porté waat xeexu TFM di ko xasee Aïssatou Diop Fall, naan ko da ngay fayeeku riba.
Frigo bi, frigo bi.
Xoola oustaz li mu boot ci Iblis ngeen gisul, dafa muus.
Non, loolu moom waaw, non, c'est vrai, c'est vrai, dëgg la. Fayeku riba boobu, lekk riba nga dundee riba dafa garaaw quoi.
Waa léegi dafa boot. Xoola waa baal ma,
Waaye Aïssatou Diop Fall leeral na ko ne ko carrément riba boobu ngay wax sax fayeekuuma ko di ko lekk.
Waa baal ma ma yeggal.
Dañ koo fayeeku di ko teg benn place.
Waa mani TFM moo demoon jël ay nit ñu bëri defal leen contrat, ñu signé ak moom, daf leen di fay force.
Foofu dafa jub.
Waaw, loolu riba de.
Léegi TFM la ñu war a laaj lan ban xaalis la amoon bay jël nit muy tëdd mu lay fay.
Mu lay fay, waaw.
Kooku affaire TFM la, du affaire Oustaz Modou Fall ak mbaxanaam ni potu
Waaye jimbori waay, waay
Dugal la frigo.
gone. Yaa ngi dégg?
waay jimbori waay waay ay nga wax trop.
Comprendre nga li mu la wax? Oustaz Modou Fall dafa boot ñaari saytaane di xeex te yéen yëgu leen ko. Dafa boot xeexu TFM, boot xeexu Pastef, te moom mu nekkoon ci Macky Sall. Dégguloo mu naan ko jub jubbanti moo fi am, sa dara dootul dox. Xam nga léegi da ngay yaakaar ni dafa faral Sonko, te bi ñu nekkee ci xeex bi la faral Macky Sall.
Ba pare day mel ni kon.
Léegi TFM ndax ñoo ne ko waxal Aïssatou Diop Fall fay bi ñu koy fay daf ñoo métti, du noonu. Ba pare mu ñëwaat toog ci plateau TFM di ci dàggasante plateau télé. Te TFM boo ma ko joxoon dama koy tëj def ko site internet. Bi mu songee Aïssatou Diop Fall, léegi Aïssatou jigéen la. Yaa ngi dégg? Lan la moom du journaliste. Wax moo ko war. Lu xew actualité réew mi, lu fi xew Aïssatou da koy wax.
Dëgg la. Am na ci grain de sel.
Tey jii la télé bari, nit ñi di seetaan ku nekk, mais bu njëkk ba ñëpp a daan kar Aïssatou Diop Fall mu invité nit pour nga xam lan mooy actualité bi.
Non, moo doon temps bi.
Loolooy sorti.
Kon ku ko def ci Aïssatou nga ko gisee.
Émission sortie.
Yaa ngi dégg? Parce que fii mun nañ leen wax lu bëri. Gis nga fii am na sax benn waxkat bu xam ne dafa am alal. Xam nga fu mu jëlee alal ji?
Fu mu ko jëlee?
Xoola Abdou Kader Joxaane moo daan def ay affaire ba Fallou Dieng di ci jël repère di ci am ay way. Am keneen ku ñëw rëkk benn lu mel noonu. Daan woo borom alal yi ñu ko ciy jox ay millions. Léegi millionnaire la. Parce que mus na dem si Macky Sall, Macky Sall di ko wax oto bi nga gaare foo ko jëlee, moom mu gis boppam. Kooku mooy patron Adama. Adama foofu la inspiré woo. Moo tax looy commencé na doon lu baax.
D'accord. D'accord.
Xoola Modou Fall, soo leen ko écarté wul ci oustaz dana leen yàqal yéen seen diine. Gis nga ci tànt bi Modou Fall dafa ne sama jab non dégguloo ma, dina leen yàqal seen diine.
Xanaa yow bokkoo ci diine gi?
Man maa ngi ci diine ji, mais ku nekk xanaa am loo diine, yow si sa bopp yaay nekk diine.
D'accord.
Mais diine nekkul lu ñuy lu xam ne dañ koy teg nee. Lu foofu laay waxee quoi man.
D'accord.
Moo tax déggoo ma. Mais dama ne Modou Fall bi muy waaraate fële ci tànt bi dafa ne jabaram jógal jógal waa xaara jógal waa tànt bi
Te émission bi man la jël mais garaawul. Madame Fall jugal ñu xool la.
Loolu dara nekku ci.
gis.
Xool la.
Waa baal ma rek ma yeggale lii rek ñu kii.
Déglul de, ah, déglul leen, may leen ko, may leen ko.
Dafa ne madame Fall may sa jógal waa tànt bi gis la. Waa léegi Modou Fall waa tànt bi yëpp ñi ngi gis jabaram. Kan lay wan jabaram foofu? Ki mu doon wan jabaram nekkul ci tànt bi.
Fan la nekk?
Non tontu noonu comme da koo tàmm.
Mais
Comprendre nga ni ma la xoola Aysatu maa ngi lay gis nii.
waaw.
Su ma noonu ne ñoom may sa Aysatu jógal ñoom may sa gis la. Am na keneen ku ma joteel ku may waxal fii.
Dëgg la.
Message la.
Déglu leen Modou Fall dafa muus.
Waaw.
Ku ma ne bëgg naa ku dul kii dama lay nax.
Keroog tànt bi Aziz Ndiaye da ko woo pour mu waaraate xaalallaahu xaala rasulullaahi.
Eh maa ngi dee man ndekete jubóori laa bëgg.
Moom mu changé tànt bi.
Rasulullah, waaw.
Moom moo changé tànt bi mais Aziz changé wul tànt bi.
Boole koog madame Fall.
Waaw. Aziz deful dara pour dire vrai.
Waa léegi
Aziz deful dara.
Nañ ko bàyyi.
dama ne léegi Modou Fall bi mu nee jabaram jógal, buñ defoon concours jabar jabar jabaram ndaare lay jël.
Ah.
Bu jabaru waaw may ma non bul ne ah ñaari jabaru baay yi rek buñ jógee duñu moroomu jabar ji.
Ah. Ah.
Ñaari jabaru Aziz Ndiaye waaw baal leen ma ma yeggale ñaari jabaru Aziz Ndiaye yi bu ñu jógee
Kon nag dégg
Eh madame Fall daa jongo ma de.
waaw
Ah, jonga ma nag moom.
baal ma ma yeggale xoola li ma lay wax déglu leen ko dama ne
Waaye nag Jimbori li mu wax dafa am solo.
Ba wax
Maanaam kan lay wan jabar ji?
keneen la koy wan.
yow may ñu.
Loolu tamit dafa jara
Keneen la koy wan mais wanu ko ñii.
bàyyi xel.
Mais am na ñu nekk ci tànt bi xamuñu madame Fall Oustaz Modou Fall bëgg na nit ñi xam kan mooy madame Fall.
Waa xaaral tante bi moo laajul jabaram.
Waaw dëgg la loolu dama la koy nangul.
Xoola ma wax la Alaaji Abdou Aziz Dabakh dafa ne bu nit di waaraateeti nee na daanaka nit ñi bu ñu amee gëm-gëm jarul waaraatekat bi di ñëw siis biñ teg pour waaraatekat bi toog ci rek mën na maa waar.
Macha allah.
Man kii Aysatu est-ce que xam nga man nit du ma waar kaas bi mun nga ko teg rek ma am ci wax.
Naam. Sa dimension la dafa leer.
Jarul yow ngay ñëw di wax ak man. Alaaji Abdou dafa ne bu ñu tegee siis bi benn tànku coin benn tànku siis bi nee na wax na ba pare xam nga lan la wax?
Mm.
Ndax fiñ ko teg fi la. Xam nga beneen tànk bi lan lay wax?
Mhm.
Ndax ñi muy waxal ñoom la.
Mhm.
Xam nga beneen tànk bi lan lay wax? Ndax ki fi toog moo fi war a toog.
Mhm.
Xam nga beneen tànk bi lan la? Ndax li muy wax noonu la. Modou Fall li muy wax du noonu.
Tegu ko fenn.
Comprendre nga li ma la wax?
Oustaz Jimbori.
Parce que maam, xaara xaara, kii maam Maodo lay jàng. Lu maam Maodo bind ci Taysiir, est-ce que maam Maodo da cee bind madame Fall jógal?
Moo ko ci yokk.
Xoola, am na kenn ku daan jàng daan wax bàyyi sëñ Abdoulaye nee na, bàyyi sëñ Abdoulaye nee na, sëñ mu sonal sëñ Abdoulaye. Sëñ Abdoulaye ne kii foo leen ko gis wool leen ma ko. Ñu woo ko mu ñëw, mu ne ko demal nga jëli téere bi ngay jàng nii bi sëñ Touba bind. Mu indi ko, mu ne ko fii yëpp fan lañ ci bind bàyyi sëñ Abdoulaye? Waa ji di xiin xiin, sëñ Abdoulaye ne ko waaye demal fële. Waxal téere bi kese.
Li ci ne.
Xanaa lool alxuraan. Nettali waxul jàmbur jarul tiitaru, mun nga sol silib sax ñëw wax ko. Loo wax yonent bee ko wax.
Est-ce que nekkul Est-ce que nekkul, doguma la, nga baal ma, est-ce que nekkul Eh wan Jimbori yow.
Alxuraan la. Mais madame Fall jógal, madame Fall jóg. nga ñuy wax madame Fall mu mel ni xàndi.
Pape. Pape, wan Jimbori.
yaa ngi dégg. Ah.
Pape jugal nga ne nu ma ko defee jugal.
Non, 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 jaru ko. Yaa ngi
Mais est-ce que nekkul dafa, est-ce que nekkul waaraate gi Oustaz Modou Fall da cee yokk ay feem? Da cee yokk feem.
Non, xoola ma wax la dara.
Madame Fall muy nduroon.
Xandi. Yaa ngi dégg.
Man Maysa man lu tax neexoo ma, metti na ma trop.
Non, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Xam nga tey ki gënoon a jekk ne sama jabaram jógal mooy Aziz Ndiaye.
Ayca, demal. Waaw.
Xoola, Aziz Ndiaye daa woote, xam nga Aziz Ndiaye.
Guddi yonent bi rek la woon.
Waa xaar, Aziz Ndiaye, xam nga lu tax mënuñu koo xas? Ay temps bi Aziz ñëwul dañ doon wax ni bo ndongoloo sax ndeysaan. Borom alal yaa ngi dimbalante, ñun néew di doole yi fu ñu jom.
doole
Aziz saa boo demee fekk ko alburaax mu toog. Saa boo ko bëggee gis gis ko.
Ndeysaan.
Mu jege population bi. Ba pare dem kër gi mu bokk. Créer fa ay affaire ba pare am ñu daan tooñ naan Tiwaan boo fa demee doo lekk.
Doo lekk.
Mu jox ñëpp nag. ak ay ceeb ba pare ñëw tànt ci këram.
Macha Allah. Macha Allah. Lu rafet.
Mais réseaux sociaux ba fa ñëw ñoo ñu xam nga koo ñoo ko xam xetam. Ñoo ko xam Aziz Ndiaye génne xetam. Mu jël waaraatekat boo xam ni waaruwul bay waare.
Ñun
Oustaz Modou Fall, xoolal ma wax la benn.
Maysa, ñun Feeling Dakar am na oustaz Oustaz Jimbori.
Wax la dara.
Ba xaw.
Xoola.
Eh, day waare moom.
Xaaral, waaw, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Day waare moom.
Xaaral.
Moo war a Oustaz Modou Fall moo war a defaraat.
Am nañ oustaz bu góor ak
Oustaz bi nee na, Oustaz bi nee na, Oustaz Modou Fall nee na da leen di wax ay dëgg. Yonent bi sax da daan wax dara, ñoom Seydina Omar na ko lii nga wax nii yàlla moo la ko wax wala sa waxi bopp la? Mu ne sama waxi bopp. Ñu ne ko kon dañ ciy waxtaan ba juboo.
Entente.
Xoola maam Maodo, maam Maodo, maam Maodo bi muy génn àdduna, maam Maodo mi ñuy wax nii, Maodo Malick, dafa ne gëwma doomu sëriñ. Moo tax xalifa Ababacar ngay wax, déggoo doo wax xalifa Alaaji Malick, xalifa Ababacar Sy moo wax imposé boppam sëriñ Babacar Sy.
Macha Allah.
Xoola gàmm, est-ce que xam nga Tiwaawoon bu dul bu dul woon xaara, non, xaara.
Ay yow Maysa, yow gisoo ni yow Aziz Ndiaye daa waroon woo ci Daa waroon woo ci gàmmu gi waaye.
Xaara, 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 non, non, man gàmmuwuma.
Ah, xam-xam lay wax de.
Mais xam na ko de.
Lu leer.
Ah.
Wallaay lazim.
Voilà, ma wax la dara, man sama maam. Bu sëñ Babacar Sy Musaana santaane toolam. Sama maam bu ñëwul da koy fomm. Bu daan ñëw boobu 1000 francs dara la da koy teg si gopp bi muy def nii. C'est que fii kenn xamul kenn. Wax baaxul.
Lu leer.
Mais dama lay wax ne sam maam ak sëñ Mansour ñoo daan ànd kees, sam maam nekk menuisier, sëñ Mansour nekk militaire. Tarixa Tijaan dafa am benn contexte bu muy tëddee. Xam nga lu tax Alaaji Maalik fu mu tabax jàkka, tabax zawiya ci wetam? Day bañ ñu jaawale tarixa bi ak diine. Léegi da bu paree julli day dem ca zawiyem ba def fa yëfu tiijaanam, bañ a empêcher ki nga xam ne gëmul tiijaan bi.
Dëgg la.
Léegi yow boo ñëwee yokk si sa madame Fall jógal, yaa ngi dégg, madame Fall jóg di lambar lambari, yaa ngi dégg, parce que xanaa am loo ah kii Modou Fall wayul, jabar ji wayul, parce que bu jaan dofee waa baal ma, waa kii man waalo déglu ma ma yeggalee.
Bàyyi ko mu pare.
Xam nga bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Est-ce que xam nga lan la ñuy doyee jabar? Pour boo duggee ci mbooloo nar a juum, sa jabar dee la. Jigéen keppaar la, keppaar bu góor sonnee fa lay noppalu.
Dëgg la.
Xanaa xam loo léeg-léeg nga toog si milieu di déraper, sa jabar si bët la lay xool rek nga changer sa comportement.
Dëgg la.
Ah, mais nag mais foofu nag ma defal tuuti nag.
Xaaral.
Madame Fall fi mu toog ak oustaz Modou Fall fa mu taxaw di waaraate mooy sax am na écart.
Waaw. Waaw, bokkul.
Dëgg la, non, fi muy waxee xam naa ko boo ko xoolee xoola couple bi, xoola couple Non, am naa dégg, defal ndànk, defal ndànk may sa war ngaa mën a ànd ak madame xool la ci bët nga xam li mu wax.
Déggoo ma de.
Mais déggoo li mu wax.
Dañ wax dëgg, mais madame Fall kaa ma xamal la bi ko naan, bi mu ko naan madame Fall jugal tante bi xool la, mën na nekk mbetteel ci madame Fall.
Surprise la si madame Fall.
Madame Fall boo xoolee réaction am sax dafa mel ni affaire da ko.
Daf ko jóge kaw parce que xam nga lu tax mu Xam nga lu tax mu tonk?
Waaw, da ko bett. Waaw.
Parce que foofu Dafa tonk, soo ko xoolee ko bi mu jógee.
Madame Fall daa tonk. Waaw.
Dafa tonk, dafa tëju.
Kersa
Parce que xam nga lu tax?
Parce que du la bett mën.
Waaw, da ko bett.
Xam nga boobu daf kaa woo ci défilé de mode.
Ndeysaan.
Yow ñuy wax gàmmu Bercy.
Dégg, waaw, déggoo ma, xam nga dama dañ may déglu ma wax.
Kii da ngay déglu Kii li mu lay wax.
Yow may sa ba ma dégg nga yow.
Borom Tuubaa déggul.
Non, dama lay wax de.
Bàyyi ma.
Ndeke da ngaa
Dama lay wax de, wax laa lay wax nii de.
Waaw, ngay wax de.
Barki Seexuna Ahmad.
Yow rek laay dégg.
Xoola, ma wax la dara. Xanaa am loo Aysatu, su ma la woowee su loo xam ni xanaa am loo nit xol bi ni muy demee ak bët yi ni muy demee bokkul ak yaram bi ni muy demee. Nit Xoola, nit bu dee dañ koo rendi, boo ñëwee yaram bi foo laal day dox.
Lu leer.
Mais bu dee mort normal, fu lemu da nga koy damm. Wax laa la wax. Woowul jabar ji normal moo tax mu tonk. Xanaa am loo sa yaram ak yow bokkut. Gisoo police suy wax ak yow day xool sa jë. Sooy wax sa fii di ras, parce que di jëli wax ji dañuy jàpp ni yow li ngay wax da nga koy inventé. Moo tax dañ lay renvoyer, woowaat la. Gis nga nit ra man bu ma déggee wax réaction laay déggee. Réaction Modou Fall ci gàmm gi. Vraiment, même bu ko Aziz waxul, dafa yàqal Aziz lu bari. Waxuma xuloog Aïssatou Diop Fall, parce que xuloog Aïssatou Diop Fall mooy deuxième. Aïssatou Diop Fall, comme niñ ci waxee la ci Aïssatou waxee. Comprendre nga ni ma la wax rek, moom mu génn porte xeexu TFM ak xeexu Pastef, attaqué Aïssatou. Du dëgg. Léegi Aïssatou moom ba muy wax ñun ñii waxuñu, te lii la daan wax li ñuy wax du dëgg. Mais Modou Fall moo war a xam ni garaatu oustaz lañ ko takkal. Mu yam ci kudd ñu roof ko ci gayet.
Parole diine ji.
Ba pare neewoon nañu fi kun mer taalal sa gaasu maam toog ci. Wax nañu ko fii ba ko Macky Sall joxee 30 mètres jasineer yi ak 1 million.
Dëgg la de.
Jëndal oto, nee na ñun ñëpp nañ taal suñu gazu maam toog ci.
Ci loolu dañu waxu.
Tey mu toogaat nee na moom moo tay.
Kay.
Ku moo ma xanaa am loo ma wax la dara si xam-xam, ngeen baal ma nag. Dafa am benn ko xam ne gëmul woon Yàlla. Rey 99 waliyu. Yàlla xëy yónni benn waliyu ne ko boo tuubalee waa ji rek ma yokk say garaat. Kooku daan ni Yàlla yow laa gën a ragal. Kooku nit kooku laa gën a ragal ne yow.
Ko yow.
Mu ne ko demal, dinaa la jàppale ci moom. Bi mu ñëwee, xam nga question bi lan la? Waa ji daf ne ko balaa Yàlla lan moo fi njëkkoon nekk? Boo ma ko waxoon tey, boo ko waxee boroom xam-xam du la wax xaw ma ko, parce que xam-xam dafa am ci lu muy dox, ci dimension bu muy dox. Xam nga waa ji lu mu ko wax, dafa ne ko dama bëgg nga wàññal ma juróom-ñeent yoo xam ne dooni un ma wax la ko. Te juróom-ñeent yoo xam ne dooni un mooy baatu seede yi rek. Waa ji xam ne kii jekku na ma. Te waa ji mi ngi yoroon 90,000 ndonga ak nangam, te bu waxee loolu day tuub dugg ci diine rek. Moom tamit bu ko waxul day ñàkk xam-xam. Mu ne ko indil ma satala ak lañset ma wax ko, ma wax la ko.
Macha Allah, am na solo.
Koo ko indi ko mu wax ko Waa ji wat ko nel.
avancé.
Oustaz Modou Fall ci dimension bi muy waxee. Dimension boobu bu dee ay ñi ci nekk ñëpp di xam dimension boobu. Dafa wàcc niveau am. Moo tooñ ay fat.
D'accord.
Man daal xam nga li ma koy
Moo tooñ en
Parce que mënoo di wax diine te kenn du ci wax.
Nawleem.
Li mu def nii, li nga wax nii yow dëgg la, parce que Moustapha Gueye daaw ko defee nii, Makhtar Seck du ko defee nii, Aline Oustaz Aline Sall du ko defee nii, Oustaz.
am na solo.